Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaamaaleykum. Jaajëfal nañ leen bu baax a baax ci ànd geeg bàyyi xel geeg GCB. Kenn ku nekk fa nga nekk, ñu ngi la fay fekk, di la jox suñu loxoy xol, di la jox asalaamaaleykum. Dellusiwaat nañ bu baax a baax tey jële ci jàngat yi nga xam ne ak chronique yi ñuy faral di ànd ak yéen, te ñu ci ànd ak suñu waa ji Baye Assane Mesere, waaye di ci ànd ak yéen ñi nga xam ne yéen it saa su nekk yeneen fare ci commentaire yi ak partage geeg aimé gi. Waaye waxoon naa leen ni leen bu leen fàtte di abonné. Noonu la ñu nuyuwaale suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci prison yi ci Sénégal yëpp. Dama ko doon fàtte, waaye nag am na yóbbante bu ama am solo bu fa jógee. Xam naa ne nag yóbbante bi dama koy partagé wu ak waa Walfadjri, ndax durant li ma nekk Walfadjri yëpp, saa yu ma xëyee amul benn émission boo xam ne xëy naa fa commencé lu dul dama leen a bàyyi xel. Kon yéen ñi ci prison yi ci Sénégal, rawatina prison bu Mbuur, ñi ngi leen di ñaanal bu baax a baax, ñaan état bu Sénégal nag mu bàyyi leen xel ci wàllum lekk, visite yi ak yére yi nga xam ne dañ koy soxla. Kon mu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax. One love. Ñaan Yàlla mu génne leen fa, te bu leen fa génnee ngeen bañ a defaat lu leen ni yóbbu foofule, ndax am na ay innocent yu bëree bëri ak innocente yu fa nekk. Ndax du képp ku nekk kaso da ngaa bon, du ku dem kaso da ngaa bon, waaye erreur dana fa yóbbu nit, njuumte itamit dana fa yóbbu nit. Waaye Yàlla mi mën a jéggale, mën a jubal, Yàlla na Yàlla jubal. Tey nag dinañ ñëw, mbokk yi, ci waxtaan wu ama am solo, daal di dalal Baye Assane Mesere. Dinañ waxtaan tey ci Pape Diouf mi nga xam ni gannaaw bi ñu daal doon partagé ay vidéo ak ay audio yoo xam ne démb ak tey mu nekk rumeur ci internet bi. Ñun nag jot nañ koo topp, di ko topp, di ko topp daal ba mel ni yëf yi lu am la. Pape Diouf tëgg na démb la 25. Ban boîte la, fan la ba muy tëgg? Ana dirigeant yi nga xam ne nee nañu dañuy dem ci deuxième vague? Ana dirigeant yi ay yu baree bare ba ñu bari sañatu ñoo def xew, ñu bàyyi, ñu bari bàyyi xadratul juma, bàyyi daayira yi, bàyyi cant yi, bàyyi ngénte yeeg céet yi. Pape Diouf nee nañu génn na démb daal di def li nga xam ne moom mooy soirée am. Ban boîte la ak fan la? Daañu am ku ñu jokkool koo xam ne moom nee na teewoon na fa. Loolu ci kanam tuuti dinañ ci ñëw. Naka noonu Baye Assane Mesere dina ñëw ci li nga xam ne moom mooy Ndar. Ndar, ginnaaw bi ñu waxee ni daal mbedd yaag yu baree baree bare ñi ngi koy xejjee président Sall di ko tuddee. Ban commentaire la ci Baye Assane bëgg a indi? Loolu jàngatu boppam la, dina ci ñëw. Bu dee am nañ ci ay laaj yi ñu laaj ko ko. Beneen bi ci des mooy am na vidéo bu ñu leen junjoon démb, ngeen seetaan ko, di xaar tontu bi tey, muy mannequin yooyu nga xam ne yéen a ko gisal seen bopp. Ndax dafa dagan ci jël ko di jëfandikoo? Ndax ki koy jëfandikoo dañ koy atte atte ku njaaloo, wala dañ koy atte atte koo xam ne rek dafa def bàkkaar? Ndax masturbation moom masturbation lan moo leen wuutalee? Góor ñi nga xam dañuy tëju di mballu, noonu la ko Sanjoogu di tuddee. Ak it takk suuf, ndax dagan na wala daganul? Loolu lépp daan ci ñëw. Baye Assane Mesere, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Sohibou Diop.
Aci ñu bàyyi la nga nuyoog internet yi, suñ mbokk yi baax yi.
Waaw kay, jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi ñuy bàyyi xel fu ngeen mën a toll.
Waaw.
Ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen. Di ñaanal kilifa yi diine yi nekk ci réew mi, waaye di ñaanal daara ak waa daara, ñu Yàlla kartanal leen. Te liñ mébét a liggéey lislaam ñu daal di koy liggéey. Di nuyu nag ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy bàyyi xel ak fu ñu mën a nekk si àddina bi. Jërë ngeen jëf. Di leen wax ngeen gën a abonné bu baax a baax te xam ne seen mbégte mooy suñu yitte. Waaw, di wax ne nag balaa yàgg incha allahu rabbi ki may solal.
Ki lay solal
dinañ di ànd ak moom incha allah fii si
groupe bi ah wala moo xam.
Solal rek moom koy lu ñu mën a solal rek ñu ngi siy waxtaan incha allah.
Mais man Assane, li ma jaaxal Yow Assane, man xam nga dund Baye Fall ngay dund, parce que dama dégg ñu ne yéen Baye Fall yi daal lu baree bari da ngeen koo xaw a kiyal daal, maanaam àdduna daal xawu leen koo kii.
Macha allah.
Mais yow Assane, yow li nga yor ci ay yére, Assane, li ñu lay jox ci ay yére, sa anniversaire bu ñëwee ak sa xarit yi nga am, li ñu lay jox ci ay yére, Assane, te yow Assane da ngaa lànk ni doo sol yére yi. Assane, loolu foo ko teg?
Non, xam nga àddina moom.
Loolu moom bëgg naa koo leeral moom.
Non, xam nga àddina moom dafa amul solo.
Waaw.
Waaye nit wax dëgg Yàlla ñu ngi siy sol de. Grand mbubb ya macha allah bari nañ.
Loolu mi ne sëñ Abdou Aziz Diaw, yow yëg naa fi ñaari grand mbubb yoo fi am ñu jox la ko Assane, nga lànk ni doo ko sol, mais loolu fan nga ko teg?
Daa ko rus a sol.
Kon nag tailleur bi koy xoolal, tailleur bi du ñëw.
Waaw Yee moom non.
Non, Assane,
Non, grand mbubb yi dama ko rus a sol mais.
Assane, tailleur du fi ñëw. Parce que yow doo sol ay yére.
Non, dinaa sol yére yu simple yi.
Waaw.
Yu simple yi, mais yére yu grand mbubb yi ak jasineer yi moom wax dëgg Yàlla.
Ah, jasineer da nga ko rus a sol.
Waaw, dama ko rus a sol moom wax.
Yàlla na la Yàlla yërëm.
Amin, amin.
Ayca, mi ngi noonu, jaajëfal ko baax, gërëmaale sa doom itamit soxna Amina Sow, vraiment moom it di ku baax. Koo xam ni ñaw na ba tay jox la. Jox ma.
Macha allah.
Waaw, soxna Amina di jàpp ci combat bu baax a baax, di doom ci yow. Boo waxee mu ni man maay doomi Assane Mesere, wax dëgg Yàlla, te lépp lu ma defal nag danaan ma sama baay moo tax ma defal la ko.
Ndeysaan.
Yàlla na la Yàlla may borom kër bu baax.
Yàlla na la Yàlla may
Nañ ko ñaanal rek mu am borom kër, ndax it wax dëgg Yàlla bëgg naa ko Ba nga xamante ni seen yàq der gi nga yàq der naan baayam lu xew, loolu daal di deñ.
Yàlla na am borom kër bu mel ni man. Ah, ñu bari ñoo naan kat diggante baay ji doom ji lu xew, parce que yow Assane, sa doom ji Amina Sow, yéen ñaar da ngeen a yàgg te nanguwoo koo maye, moom it nangut a sëy, lu xew seen diggante?
Damaa bëgg ku wóor rek, ku wóor laa bëgg. Maamee ku wóor, man maa koy jël may ko ko, def li si war lépp, incha Allah.
Ayca, mi ngi noonu. Bala ñoo dem ànd ak Serigne Abdoul Aziz Diaw nag, Baye Assane, dafa am loo xam ne moom nga bëggoon a njëkkee daal, muy ñamali gi muy fële ca Ndar daal. Nee nga ma dafa am lu fa xew loo xam ne lu ni gann ga lay na ñu tuddee ko président Sall. Loola naka la demee ak lan nga ci bëgg a ubbee bala ñoo dem Serigne Abdoul Aziz Diaw?
Waaw kay, jërëjëf Sohaibou Diop. Fële nga xamante ni mooy Ndar, yaakaar naa ni yéen ñëpp dégg ngeen ko fan yi yëpp, coow li bari na si lool. Rii buñ ko bëgg a tudde wala boog luñ ko fa bëgg a tudde, waa dëkk ba bañ ni kenn du ko tuddee président Macky Sall. Ñoom it ñu ni dañ ko koy tuddee.
Waaw.
Muy loo xamante ni man sama bopp Sohaibou, su ma doon président Macky Sall, damay joxe ndigal ni loolu bu ma ko kenn tuddee.
Waaw. Ah, lu tax?
Waaw, man mënumaa comprendre loo xamante ni ab dëkk la, ñu ni lii yow lañ ko mébéti tuddee ndax sa liggéey bu rafet, lii yow lañ ko mébéti liggéey ndax sa taxawaay, waa dëkk ba bañ ni duñ ko ko tuddee. Kon war naa xoolaat boppam bu baax a baax, lànk ni bu kenn tudde loole, ndax buñ ko ko tuddee kenn du ko woowee.
Waaw.
Waaw.
Mais loolu est-ce que kon ci président la, est-ce que nekkul ci waa dëkk ba?
Si président la.
Est-ce que nekkul waa dëkk ba?
Non, non, si président la ak rakkam.
D'accord.
Xam nga ay dynastie Faye Sall.
Waaw.
Moom moo fa am.
Waaw.
Bu fekkoon ni président Macky Sall mérito na ko, bu ko fa tuddee waa dëkk bépp dañ say ànd. Mais xam nañ ni mérito wu ko.
Ok.
Kon ba mu ko defaree pare, bu ne woon waa dëkk bi nañ waxtaan lii lan ngeen si mébét, waa dëkk bi ni ko nañ ko tuddee Golbert Diagne mi fi jógee bu yàggutoo Njaay.
Waaw.
Liggéey fi liggéey bu am solo, taxawu Ndar fu ni mu yóbbu fa Ndar. Buñ ko tuddee woon Golbert kenn du wax. Buñ ma ko tuddee woon man miit kenn du wax.
Waaw.
Waaye nag bu fekkee ne dafa def tuba yi paate képp si bolle, waa dëkk baat am nañ ful la, dañuy bañ. Te buñ waxee wax ba mu tudde ko kenn du ko wooyee.
Ok.
Am na feneen foo xamante ñu ngi koy tuddee président Macky Sall, kenn du kaas ndax da ko fa mérito. Mais fee mérito wu ko fa.
Kon Ndar da nga jàpp ni defu fa lu tax ñu tuddee ko fa dara?
Non, non, def fa lu dara, dara loo xamante ni tax na ñu war koo mën a tudde dëkk boobu.
Ok.
Kon daal loolu tudde wuñ ko ko, nañ si bàyyi xel bu baax a baax. Sohaibou moom si boppam na déclaré daal ne ko nañ ko bàyyi, nañ ko tudde Golbert wala ñu tudde ko keneen, te bañ ko ko tudde. Man de bu may bëgg a tudde doom, mbokk ya bañ, am di jàmm ya bañ, dëkkandoo ya bañ, ñëpp ni buñ ko ko tudde, dinaa joxe ndigal ni bu leen ma ko tudde, nañ ko tudde keneen.
D'accord.
Voilà.
Ay ci mi ngi noonu, loolu nekkoon ñamali gi nga xam ne nag moom la Baye Assane Mesere indi, ñu daal di koy kii, ñu daal di ci ñëw bu baax a baax. Kon mi ngi noonu, waa dëkk ba nag, kon ginnaaw bi ñu jógee daal ni seenub dëkk wala boog seen la ñu bëgg a tuddee président Sall bañ nañu ba tëdd ca naaj wa, président nag bañal, ndax nag dama lay tuddee sama doom, mbokkeen doo ko tuddee. Ah, su boobaa nag di nga def taxaw seetlu lan moo tax ay mbokkam bañ. Ndax nag dañuy jubandoo, juboo ak say mbokk. Kon nag fexeel ba jubóog mbokkee ca Ndar ba pare, nga doog a nangu ñu tuddee la fa benn rue wala benn boulevard. Baye Assane Mesere, ñu seet Serigne Abdoul Aziz Diaw nag mi nga xam ne yàgg nañ koo wax, wax waxaat du bari wax. Serigne Abdoul Aziz Diaw moom mooy maye émission bii ñu àndal. Waxoon naa leen ni leen Serigne Abdoul Aziz Diaw ay yére yu baax lay sol. Waxoon naa leen Serigne Abdoul Aziz Diaw du sol ay yére yoo xam ne yére yu xaj yooyu la. Waxoon naa leen ko. Serigne Abdoul Aziz Diaw yi ay jesneer yu set yu sell lay sol. Serigne Abdoul Aziz Diaw du sol tissu yooyu nga xam ne mètre 700 la. Serigne Abdoul Aziz Diaw du laaj ay 90 000 100 francs, 5000 100 francs, 100 000 100 francs, 500 000 100 francs. Serigne Abdoul Aziz Diaw daal léppam da koo teg ci sariya ak sunna. Serigne Abdoul Aziz Diaw, comme ni ma ko waxee, borom xalima gudul laal suuf, borom juróom-ñaari xomb yi, waaye teg loolu mbiram ci yoon. Nga jokkoo ak moom ci numéro yi di affiché ci écran yi. Lépp lu xeetoog plante, néew kàttan, wér-gi-yaram, hémorroïde, tension ak yeneen yu ni mel, jokkool ak moom. Lépp lu jëm ci listixaar, ñaan Yàlla, jokkool ak Serigne Abdoul Aziz Diaw, Baye Assane Mesere. Bu ko defee nga am ci satisfaction totale.
Wallaay ndeysaan, Serigne Abdou Aziz Diaw, jàmbaari Seex Lislaam jooju, ñu ngi koy jaalaat sunu waajur wi fi jóge, sunu sëriñ bi fi jóge, soxna Mariama Niass mi nga xamante ni macha Allah, ñu ngi koy jaal Serigne Abdou Aziz bu baax a baax, te di ko ñaanal moom Serigne Abdou Aziz mu yàgg fi lool te wér, ndax taxawaayam si lislaam rafet na, waaye taxawaayam si askan wi rafet na lool lool lool. Wax dëgg Yàlla, képp koo xamante ni dem na ba jàkkaarloog moom, boo fa jógee sa xol dana sedd, ndax dana la teeru, dana la teral, te it li nga bëgg dina si taxaw kéemtalaay kartanam, moom Serigne Abdou Aziz Diaw. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, taxawaay bi nga xamante ni daal amee na ko si ñi ñëw ci moom. Wax dëgg Yàlla rafet na lool, Sohaibou.
Ayca, mi ngi noonu. Kon ay numéro mi ngi noonu di affiché ci baaru écran bi, ngeen mën a jokkoo ak moom ci loo xam ne macha Allah. Assane, sama xel moo ko fàtte woon, ñi ngi jaale Sénégal soxna Mariama Niass di doom ci Baye Niass. Dafa mel ni at mi moom at mu xaw a metti la ci ñi nga xam ne mooy waa kër Baye.
Dëgg la.
Ndax boo xoolee xalifa bi génn àddina bu yàggul, la ca topp daanaka yàggul dara, keneen ci ñoom génn àddina. Tey Mariama Niass génnaat àddina. Yaa ngi may wax léegi ay réalisation yoo xam ne def na ko ci biir dëkk bi, muy taxawal ay daara. Kon dafa mel ni la wuy juram Baye Niass nekkee woon, ba mu ñëwee ca la teg tànkam, muy ubbi ay daara, taxawal ay daara, waaye di dundal sunna ak alquran.
Waaw, jigéen la woon de, waaye ku ko mënoon si lislaam ji de man gisuma ko. Waaw, jigéen la woon, waaye ku ko mënoon si lislaam gisuma ko. Fa waajuram wa tegoon tànkam, bi mu ñëwee dafa yokk waaye wàññiwul. Kon ñu ngi koy ñaanal daal, yal na taseeg maamam yu baax ya, waaye yal na taseeg rasulillah. Soxi bu Jóob.
Assane, kon ñu dem rek directement ci Pape Diouf bala ñoo dem jëli Cheikh Maam Khadim. Pape Diouf dafa am koo xam ne nee na démb soirée ba moom fekke na ko. Parce que man bi ñu ma yónnee vidéo yi nga yónnee ma ko, dafa am première vidéo bu njëkk a ñëw. Man la nañ ci def ab gëstu parce que vidéo bi bu yàgg la may niru. Effectivement bi nga gëstoo, ñu ni la vidéo bu yàgg la avant confinement bi. Léegi nag sànq nii nga ni amaan nga confirmation ni Pape Diouf tëgg na démb. Léegi nag numéro am da ngay indi numéro waa ji.
Numéro waa ji.
Bu ko defee ñu daal di koy woo, ñu am confirmation bi ndax ma Pape Diouf tëgg na démb wala tëggul démb.
Pape Diouf toj na fi démb nga ama tëgg na démb ak tëggu démb. Toj na fi daa.
Waaw, yow indi numéro bi rek.
Pape Diouf saay.
Waa ji mi ngi wuyoo ci turu lan, Baye?
Baye Góoram Serigne Saliou.
Baye Góoram Serigne Saliou.
Waaw.
Moom lu mu doon wuti foofu?
Ah yee, moom de saay soirée yi.
Waaw.
Soirée yi daal moo da koy day toj soirée yi. Di dem si kilifa yi diine yi. Moom daal Yàlla may na ko moom, mi ngi noonu, jëlal numéro bi.
Waaw.
Ah, numéro bi de xam naa gars yi dañ ko war a kii daal. Mi ngi nii, xam naa noo ko war a jëlee.
Affiche ngay dugg, indi moom la rek.
Defal noonu nga daal di fay dugg. Kon ñu fas yéene ànd ak Baye Gora, bu ko defee ñu indi ay leeral, ndax diñ ko waxee woon rek, lépp loo xamante ni dégg nañu ko, danañ sol sunu dàll dem xool li ñu dégg lan la. Buñ ñëwee ñu wax ci li nga xamante ni loolu lañ ci xam, te lépp ñu tënk ko ci dëgg. Ndax it mënuñoo comprendre ci réew moo xamante ni ay artistes dañ fee nekk, ñu ni dañ leen di aaya tëgg, tax ñu yëkkati 2 milliards 500 jox leen, xaj na séddooguñ ko, bàyyi ñenn ñi daal di tëgg. Ak wayu rëy woowu mu rayoon wayoon président Macky Sall ci terre bi, te ba léegi ñun gisuñu teer, dégguñu teer. Loolu nag way wu rëy la ko Pape Diouf rëy wayoon. Kon tey ji Pape Diouf ñëwaatee wayaat way defaat ni mu def, day xaw a doy waar.
Soo bëggee dalal bi ñuy waaj a dégg, bësal
Ñu ànd ci Baye Gora.
Waaw.
Kéemaan la kay. Bisimilah.
Salaamaaleykum.
Jaana jaajëf, maaleykum salaam wa rahmatulah.
Baye Gora Serigne Saliou.
Waaw, ku wax loolu?
Baye Assane Mesere.
Assane Mesere, noo def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Baa yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Waaw, lépp a ngi dox.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, Baye Gora.
Alhamdulilah.
Waaw Baye Gora, tey jii dañoo yeewu si groupe WhatsApp yi bëree bëree bëri, ñu gis fi ay vidéo yoo xamante ni mi ngi daw, ñu ni Pape Diouf da doon tëgg soirée. Gis nañ si it Alsane Mbaye mu yëkkati lu mat 4 millions di ko baatare. Coow li bari lool, ñu ni lii munta nekk ndax ki nga xamante ni mooy président Macky Sall dafa tere bépp mbumbaay boo xamante ni am na, rawatina way yeeg yi sa topp. Bi nga ko dugalee yow it ñu xamal ni la lii yàgg na, après yow nga indi ay preuve yu leer naa ñu ni lii lu leer la, am nga si lu la leer, ndax mën nga ñoo wax loolu lan la?
Ah Baye Assane, loolu kay li mu doon mooy Pape Diouf da ngeen ne woon du tëgg, te man nee naa leen dana tëgg.
Foo ko tegoon?
Ah, tegoon ci ne am na autorisation pour tëgg. Pape Diouf joué na démb.
Fan la doon joué?
Bu ñu xëyee bu joué, bu Pape Diouf joué ba pare, ñu ne joué wul. Am ñu taxaw ne soirée bi amul, c'est pas vrai. Ni man nag li ma ci naqari mooy lan moo tax ñu mën a autorité Pape Diouf te autorité woon yeneen soirée yi. Nan ban position la nekk wala ban Sénégal la nekk ba Pape Diouf maanaam autorisation tëgg soirée la 25 décembre. Yeneen artistes yi amul autorisation jouer le 25 décembre.
Mais Pape Diouf fan la doon tëggee, Baye Gora?
Pape Diouf fan la doon tëggee maanaam?
Fan la defee soirée bi?
Xaw ma fan la doon tëggee, mais joué na démb.
Fan la doon joué démb?
Mais xaw ma ko.
Ah Baye Gora de loolu mën naa nekk.
Est-ce que loolu boo ko waxee, man su ma neexee man ni xëy na peut-être rumeur la, est-ce que du yow bu dee da nga ci am ay confirmation, est-ce que doo xam ban boîte la doon tëggee wala ban kii, ban endroit?
Baye Assane.
Waaw.
Pape Diouf tëgg na démb. Entrée 100 000 francs la woon, table 1 million. Ñam jaraloon ñu sol seen daal dem ca boîte ba xam na ne tëgg na. Ñam jaraloon ñu sol seen daal dem ba àgg baali. Ñu jënd seeni table xam na ne Pape Diouf joué na. Pape Diouf ci jëm boppam ak staffam xam na ne soirée bi am na. Donc man xam nga la laa mënut a comprendre. Mooy ñi mën a taxaw ne soirée bi amut, loolu moom mënut a nekk.
Mais ñi ne am naa war nañoo mën a indi preuve bi daal.
Waaw, mais preuve kay Baye Assane, xam nga wax moom day dindi wax wala mu teg wax. Man sama ni ma mën a confirmer ne Pape Diouf joué na. Ba ilaa ajili musa man mën naa confirmer ne joué na. Nekk fi naa la boîte bi la tëgg ak kii moo gérant ba ak nangam ak nangam la fa def ak nangam ak nangam la fa def, moom aw ma jot gi.
Waaw, am na solo.
Waaye li ma mën a waat.
Mais ku baax, yow da ngaa sukkandiku ci ay vidéo, audio, wala dafa am koo jot ñun la tëgg na wala? Parce que xam nga boo ne diw tëgg na te xamoo fan la tëgg itamit ay question day jóg.
Pape Diouf tëgg na. Néew ma la ma Samba ma ko wax. Néew ma la ma Demba ma ko wax. Dama ne la man Baye Gora maa la jox confirmation que ne Pape Diouf joué na démb. Preuve yi ma ci mën a am, wala la ma ca mën a wax, du lu ma nettali wala lu ma yónnee wala lu may woote di laaj.
Pour te dire la vérité, Pape Diouf joué na démb le 25 décembre. Wala dafa am leneen lu xew.
Waaw, baax na, am na solo Baye Gora. Léegi Abdou Aziz Ndiaye de sànq rek dugal na koo xamante ni moom moo fa nekkoon en direct, defal ay vidéo boppam en direct, dugal ko groupe bi en direct.
Mën naa nekk de.
Waaw, loolu leer na, kon ñu def noonu. Incha Allah.
Baye Assane.
Waaw.
Am na ñoo dugal seen vidéo yow.
Waaw.
Ñooña boo ne leen Baye Gora nee na soirée bi am na, du ne la amut.
Àdduna bépp ngi lay dégg kay.
Waaw, kon comme àdduna ak may dégg nag. Te xoolal xaq waraw kaana mu ran.
Jërëjëf.
Soirée bi am na, Pape Diouf joué na démb.
Jeex na.
Waruñoo nekk ci benn Sénégal boobu dañuy autorité kii di bàyyi kii wala ñuy jox kii di bañal kee, loolu warta am.
Baax na, jërëjëf.
Soit dañ naan sénégalais yëpp bu kenn joué soirée, ñëpp maaso toog seen kër, mais na ñuy toog ñee di tëgg mun na nekk. Waaw, loolu nag suñ kilifa yi la, comme ñoo jox autorisation Pape Diouf mu def ay taabulam, jaay ay biyam, tëgg soirée am, ñu bañal ko ña ca des ba musicien ku nekk di wax di nangam ak nangam. Mën naa ñàkk, Sénégal la nekk.
Wax na, jërëjëf.
Amul benn musicien buy attaqué Pape Diouf naan ko doo fi tëggee. Amul benn doomu aadama buy dem soirée Pape Diouf di ko yàq. Amul benn doomu aadama buy dem soirée Pape Diouf di ko xajamal, ndax ku soñoon mu doon yow. Mais suñ njiit yi nga xam ne ñoo autorité soirée yi, jox autorisation Pape Diouf mu joué, looloo warta am ci réew mi. Ndax lu ci amoon wala lu ci xewoon, ñoom ñooy responsable yi.
Mais yow si waa kër Pape Diouf laa la xamee.
Pape Baye Assane, waa kër koo ma man di xamee, loolu warta am.
Ah, jërëjëf. Jërëjëf Baye Gora.
Ayca, ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Lii de moom confirmation la, lii li waaj naan bakkan lay laaj. Lii moom maa fekke moom bakkan lay laaj, waaye waa ji nag fekkewul. Waaye daal Assane doy na rek. Ci am na vidéo bu ma jot.
Xam nga Waaw, ma ko envoyé Xaadim. Dana ma lii du tey. Mais bu ma ko yëtee ne ni ko nee nañ tëgg na, mu ne ma waaw tëgg nañ.
Waaw.
Pape Diouf tëgg na, te Xaadim si la bokk si staff bi ak Demba Waar, ñoom ñoo ñëpp.
Waaw.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, confirmé nañ ni Pape Diouf tëgg na démb.
D'accord.
Soxna bu.
D'accord. Ba pare itam li ci am mooy Baye Assane, dafa am vidéo Ketchup, defe naa yéen a ngi koy séen noonu ci bas écran bi. Ketchup moo ko filmé Pape Diouf di wax ci turam daan ni lii kat tay la. Bu ko defee ñu àndandoo sax nañu xool vidéo bi te dellusiwaat.
Acca, ñu dem.
Mag ji lii lan la nii li may wax rek, Xaadim ak réew boo ci bokkee da ngay fexe kilifa yi jox la ci tegu ci yoon. Looloo waral tey lu mel ni 25 décembre, c'est Pape Diouf seulement qui joue. Non, kenn du Papa Diouf a joxe waay nañ dem. Non, tey fii du yomb, barke Serigne Bamba, ndaanaanu ndaanaan yi, kenn du yow.
Aywa, mi ngi noonu, gis nga vidéo bi. Kon vidéo bi kon confirmé ni ne Pape Diouf tëgg na démb, parce que Ketchup moom moo wax date bi ne la 25.
Mais nag respecté nañ mesures barrières yi, ah. Takk na masque.
Respecté Déet, mais xam nga waxuñu mesure barrière, dañu wax ni na ñëpp toogaat seen kër. Ñu wax ni président Sall mi ngi pare pour dem assemblée, ñu votel ko li nga xam ni mooy couvre-feu beeg état d'urgence pour ñu gën a defaat li nga xam ni moom mooy matuwaay yi ci feebar bi. Léegi ñu ni dañuy dakkat lépp luy rassemblement ci dëkk bi. Ba am na màggal yoo xam dañ koo annulé keroog, seetaan nañ ci publicité boo xam ni kilifa gu mag nee na arrêté na. Wax naa ko, dama ko wax di daara yi ba léegi ak sëriñ daara yi xamaguñ fan la ñuy fare, ndax ba léegi nee nañu mënaguñu continuer seen activité ak yu bëree bëri. Léegi nag Pape Diouf buñ ko autorisé moomu dem tëggi soirée, xaw ma waa ji ne dañ ko ko autorisé ak ku ko mën a autorisé, même buñ ko ko autorisé wul, Pape Diouf mënta tëgg soirée ci réew mi te kenn yëgu ko.
Mais nag soxna bu Réew mi di réewum Sénégal, ñu ngi nuyuwaat Aly Ngouille bu baax, donte tegoon nañu lu metti, mais moom jàmbaar la.
Waaw. Waaw.
Mais kii fi nekk nii la ma waxoon ba ma dooree ba léegi. Macha Allah, gars yi xamaguñ ko, xaj na moo tax daal liggéeyagut, xam naa day installé wu. Mais soxna bu bi président Macky Sall bi mu ñëwee teg ni lii la ñuy tere.
Waaw.
Lii dañ koy aaye, mooy dajaloo beeg yi si des, mais teew nit ñaa ngi dajale. Léegi comme neex dajalool, dara du la si fekk.
Waaw.
Mais nag ku topp li nga xamante ni mooy ndigal li, nga bañ a def rek. Mais gisaguma ndaje yoo xamante dañ koo tas.
Waaw, amagul de.
Gisaguma ndaje yuñ tas, te ñëpp a ngi def ay ndaje nag. Ndaje yaa moom bërki démb rek ñoom ñu ngi si pont bi toj.
Waaw.
Màggal yeeg gàmm yi ñi ngi am. Xew-xew yëpp ngi am. Sunu soxna si yi nga xamante ni bàyyi ko na fi, di sunu sëriñ, di sunu yaay. Xam naa ni dëjëm ba moom, ah, macha Allah de, ñu ngi woo ñëpp ñu ñëw ànd ak moom gunge ko si këram gu mujj, incha Allahu rabbi. Waaye di xamal ni son bi daal ñoom teg nañ ndigal ni tere nañ, waaye gisaguma luñ tas.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Cheikh Maam Khadim, ñoo ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di dolli di ziyaar bu baax, di leen nuyu Serigne Souhaïbou, suma xarit.
Cheikh bu mag bi ci Thiès, xaritu Baye Assane Mesere, ñi ngi lay nuyu. Waa GCB sa kër ñi ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di ziyaar bu baax, CCB sama kër, sama diwaan, sama daaru, sama njaboot, sama lépp. Maa ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen ziyaare bu baax a baax a baax a baax.
Aha. Cheikh bi, ba fekkuñu la nga jàpp rek, dañ laa soxla woon ci ay quelques laaj ak tontu rek, comme yow ni nga koy defee. Daanaka fu ñu la déggee ci wàllu waxukaay yi rek, diine moo la fa tax a jóg.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Tey nag ñu amoon ñaar yu ñu la bëggoon a laaj rek. Benn bi mooy dafa am ay mannequin yu ñu commencé gis ci réew mi nga xam ne daanaka ni ñu ngi koy commencé jëfandikoo.
Waaw, wallahi.
Am ñu wax ni daal man boog may laaj ndax nit ki nga xam dafa dem jënd mannequin boo xam ne amul ruux, nga fat ko sa kër di ko jëfandikoo comme jigéen, ndax dañ koy àttee ci àtteeb njaaloo, waaw wala déet, ak it ndax loolu dagan na wala? Bu ko defee ñu doog a ñëw ci wàllu masturbation ak àtteem.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax, te di leen béggee bu baax a baax ci bépp wàccuwaay bu mën a doon, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Dafa mel ni buñ nee mannequin rek dañuy dugal cosaanuk li ñuy wax xërëm, ni daan tabaxee ay xërëm di ko jaamu. Ñi daan mooy xërëm yi, ni daan mooyee xërëm, ñi daan mooy xërëm yi, ni daan mooyee xërëm, bokkut ak ñëw toj xërëm yi comme ni ko Ibrahima defe woon ban dugal ko ca naaru sawara ba. Booba am na ñoo xam dañ daan jël xërëm yi wutal leen ak pay, gas payu xërëm gi, ñëw tëdde xërëm bi, génn dem. Bu ñu defee nag ñu topp ñooña ñan la, jàpp leen, tëj leen kaso. Ñooñu lañ daan tëj kaso. Ñooñ ñooy ñi daan mooy xërëm yi, muy Yàlla yu ndaw yooya. Bu dee bu góor it ñu wutal ko galañ, jigéen ña nekk ca sëy ak ñoom. Loolu yéefar ya njëkk ya dañ koo xaraamaloon ca seen jëmmi bopp. Loolee nag demoon na ba jëmmi jamono ab yenent boo xam ni yenent bu nu xam la. Li ma nar a wax moo tax bëgguma tudd tur ndax réew mi moo ni ko ta waxee. Waaye yenent boobu jamono bi nga xamante ni ay nitam ay ngóor jigéen lañu woon, di jaxasoo, di moyante, ay doomam yu jigéen, Yàlla dogaloon ñaari doomam yu jigéen yoo xamante ni danoo jàppale woon seen baay ci moytu loola. Ñoom it bi nu rëccee ànd ak seen baay, seen baay ci boppam nekk ca barab ba ko sama borom dugal, ñu nekk fa ak seen baay, ñoom it mbirum jigéen dikkal leen te seen baay rek moo fay góor. Ba fa seen baay rek nekkee góor, ñoom it ñu tabax xërëm yu mel noonu, muy xeetu mannequin yi ngay wax, di leen jëfandikoo. Ban demee ba xam ne nag soxla nañu ak jëfandikoo, li may wax nag xam naa ñi koy dégg dinañ ni ëpp na.
Waaw, jëfandiku ji di est-ce que nit ñëpp dinañ ko xam?
Waaw, maanaam moo rapport sexuel mooy li olof di wax laal ba xale yi yàqoon naan laalante.
Ah, nga dëgg.
Mooy al wattu wala al jumaa. Waaw, léegi nag bu ko defee lu mel noonu nag, ñoom ñu xalaat ni daal ñun sunu baay bi nit la te góor la, nañ ko nàndal sàngara. Léegi nag biñ ko nàndalee sàngara nag, ci lañ ci sëy ak seen baay boobu. Ba nu sëy ak seen baay boobu, ñoom ñaar ñëpp dañoo ëmb. Kenn ki bi mu ëmbee doom mu tudde ko Moab, moo jur xeet wi ñuy wax les Moabituun. Boo ko tàppee ci internet bi, tàppee li ñuy wax al Moabituun. Kenn ki mu jur si doom mu tudd Amoo, les Ammonites, mooy les Ammonites yi boo leen tàppee noonu lañ juddoo. Ñoom ñaar ñu bokk ndey ak baay, ci seen baay la juddoo, te kook ab yenent la woon. Léegi nag atte bi fa la daanoo daal di jàkkaarloo ñu ne ñoom li ñuy njëkk a def muy jël seen xawra di foo ak xeetu mannequin yooyu, di foo ak ñoom, ndax moo gënoon a sedd li ñu def mandil seen baay en tant que ku Yàlla yónni. Ñoom ñu dem di sëy ak moom, te seen baay ba fii may waxee ak yow, ku ko yeewoon ci bàmmeel xamul ni doom yooyu ci moom la juddoo.
Dëgg la.
Léegi nag ñaari atte yooyu bi mu amee ñu digg ci la yenn borom xam-xam yi wax. Yenn borom xam-xam yi nga xamante ni almuxaabit lañ, ñoom ñu wax ni ñooñu de la gënoon a woyof mooy dem nekk ak lële sëy ak moom, moo gënoon a woyof li ñu def ak seen baay, ndax doom yooyu juddu kenn xamul lu ñuy doon, kenn xamul lu ñu doon. Atte ba ca la tàmbalee daanu, tàmbalee daanu, ba nu àgg ci atte bi sharia di wax xikmatul masruiyati ziwaaj. Xikmatul masruiyati ziwaaj mooy li tax nit war fa war a àgg nag ba war a takk soxna, ba war a sëy ak jëkkër. Atte boobu nag foofu la tàmbalee rote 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 rot ba xaraam dal di dugg ci kaw nag lu muy xaraame faw wàllu mball dal di dugg, ñu mën a dugg ci xaraam ga nag, ndax mball da cee am yoon, ndax loolu yoonu mball la. Waaw, bismillah.
Waaw, mball googu moom dagan na, maam baax na wala baaxul bu mënta ñàkk?
Waa, mball dafa am lu sharia di wax zaddu zira. Borom xam-xam yi may dégg danañ xam li may wax. Li ñuy wax zaddu zira mooy mbal, mooy loo xam ni aayul mais c'est délicat. Ndax xam nga li ma bëgg a wax?
Déedéet, mën nga ma ko leeralal mu gën a leer.
Waaw, mooy loo xam ni aayul mais déli la. Mooy mball mooy bu fekkente nii nag ñaari xaaj la, ndax dafay am ñaari ndox yu nuy soxla ci sharia, mooy maa ul muxtaram ak xayrul muxtaram.
Sama wax nag day considérer ñaar. Kii déglu bëgg a xam ak boroom xam-xam bi bëgg a contesté, moo tax may indi yenn baat yi pour bëgg koo leeral.
Waaw.
Waaw, léegi nag bu fekkente ni nit ki dafa wéet, amul jabar, amul jëkkër, di mball, wala yéen am na machine yu xew yoo xam ne léegi day am làmmeñ ci biir, boo xamante ni day mel ni làmmeñ moo la tiim.
Mooy
am na ci, waaw, mooy mannequin yi. Am na yoo xam ne sax du doon jëmmi mannequin, mais machine kese lay doon. Boo xam ne dañ koy téye, xam nga ay gëstukat lañu.
Waaw waaw.
Am yoo xamante ni xawra lay doon, yoo xam ne day génne sax ndox moo xam ne liquide boo xamante ni day mel ni mën yu, mais du jege mën yu, wëddi yu lay gën a jege. Léegi nag yu mel noonu bu nit ki wéetee nag di ko def, amul jëkkër, amul jabar, di ko def ngir bànneex, loolu du njaalo bu mag.
Ah, du njaalo bu mag.
Déedéet, du njaalo. Mooy la Déedéet, ma waa bàkkaar da ci am.
Bàkkaar am na ci bàkkaar.
Xam nga lu tax bàkkaar da ci am? Bàkkaar li mu ciy amee mooy dafa am ay xaaj. Léegi xaaj yooyu nag moom laa la bëgg a indil tuuti rek pour nga comprendre li tax.
Waaw.
Dafa am lu ñuy wax farj. Farj mooy pay. Ci biir farj dafa am lu ñuy wax muxaddamaat. Ci biir muxaddamaat am lu ñuy wax xultat. Ci biir xulta am lu ñuy wax mubaasara li ajnabiya. Biir mubaasara am lu ñuy wax al munazara. Dégg nag diggante yooyu ngay gis. Benn bu ci ne day indi bàkkaar. Benn bi mooy muxaddamaat, mooy li nga xam ni aventure yi nga xam ni mooy indi nit ki bëgg a kii, mooy diggante bi nga xam ni moo ngi koy xalaat. Bi mu koy xalaat cëri dal di jóg, cëri bi muy jóg mu nekk ci ay weenam wala mu nekk ci awraam di xaw a laal te demagul, mu ngi ci muxaddamaat yi, mu ngi entraîné. Loolu bàkkaar la, waaye saxaa ir la. Ci bàkkaar yu ndaw yi la, du kabaa'ir, du bàkkaar boo xam ni nit dinañ ko ci yóbbu sawara. Loolu mooy saxaa'ir, bàkkaar boo xam ni duñ la ci topp ba yóbbu la sawara. Waaye mën nañ cee topp tamit ba def la mbugalum àdduna, nattoo la dara rek. Waaw.
Waaw, sang bi, kon daal ñu profité rek ginnaaw temps baa ngi dem.
Waaw, ma àggale tuuti rek, ma àggale. Xultatu bi mooy jaxasoo, xultatu bi moom mooy jaxasoo, mooy ki jaxasoo mën a jaxasoo moom nii carrément. Kooku tamit deful njaalo bu mag, melul ni nit. Kooku tamit bàkkaar rek la def. Léegi nag mubaasara bi nag mooy riisonte bi, mooy nag bi nga jëlee sa loxo nekk ci mbir mi di foo ak moom, di foo ak moom, di foo ak moom, ba daanu dal di dugg. Su boobaa nag kooku tamit ba tey deful bàkkaar. Deful njaalo, waaye bàkkaar la def.
Kon daal ki sa yëg ma ne que defut bàkkaar, defut njaalo, mais def na bàkkaar.
Def na bàkkaar. Léegi nag mais ki mball am na ku mball te deful bàkkaar.
Am na ku mball te deful bàkkaar.
Waaw.
Ko kan la?
Loolu ku ñuy wax Mouhamadul Idris moo ko indi. Xam nga kan mooy Mouhamadul Idris?
Déedéet.
Mouhamadul Idris moom la ñuy wax tari imam Safia. Maalik ko jàngal. Waaye xam nga ni wax na waxam juré ju màgg jooju. Mu ni Maalik ama jàngal, waaye ah xam na ki ma doon de, xam na ni du ma seen moroom. Léegi nag Mouhamadul Idris moom dafa wax ni, te imam Malik ñëw na ba ànd ceeg moom. Daa wax ne bu fekkente ni Assane dafa am soxna wala keneen am soxna, soxnaam soreeg moom, mu toog di xalaat soxnaam di mball, loolu lu dagan la, araamul. Ki am jëkkër toog di xalaat jëkkëram bay mball, loolu lu mu ca mën a xewit lu dagan la, araamul. Ñaar ñooñu lañ permettre ñoom, araamul, amuñu ci bàkkaar, du njaalo, te lu dagan la.
Mais cheikh bi, borom xam-xam yi wuute wuñ ci wala?
Borom xam-xam yi ci wuute mooy ñi nga xam ne as-soxoraaw yi lañ rek.
Ah d'accord.
Waaw, mooy borom xam-xam yi nga xamante ni.
Waykat yi.
Waaw, woykat yi rek, comme tey soxoraawul jaahiliya ak al ixtisaamul maxaat, ñoom yooyu rek ñoo ciy wuute. Mais bu dee imam Malik, xam nga Malik problème bi ñu am mooy imam Malik day nangu dara fële. Gis nga jamono ba muy nangu di ànd ak waa sharia rek. Waa sharia dal di ànd ak moom. Dafa bari téere yu muy bind, di ko bindaat, di ko bindaat, di ko bindaat, mais comme taxu ñoo jóg. Mais imam Malik day daganal dara, dem ba gis résultat bu gën a leer, imam Malik dal ci ànd. Six keesi téere xadis lakk nañ ko, te Malik dafa dem ba xam ne ay mandikat ñoo ko jox.
D'accord.
Comprendre nga?
D'accord.
Moo tax Malik lii ma la wax, Malik dem na ba ànd ci képp koo xam ne sa soxna sori na la, nga ne Europe wala nga ne fii, te mënu leen a jaxasoo, ngay def mball di xalaat sa soxna, mais boo xalaatee gel ba rek araam dugg na.
D'accord. Léegi même loolu sax xam naa cheikh bi, comme waxtuwaay dem, dina leen ci soxlawaat lu yaatu, parce que dafa am ñu wax ni mballu dafay jox góor néew kàttan, te am comme am Yàlla dala may ci wàllu yu baree baree bari, am ñooy xettali ci wàllu yu bari, rawatina wàllu yi ñuy waxtaane, wàllu góor ak jigéen ci wàllu sëy ak yooyu. Loolu dinañ ci ñëwaat muy beneen point, ndax mballu dafay xañ góor kàttanu sëy. Même takk suuf bi la ñuy boolee, xam naa tem, mais li ma bëgg a laajaat foofu.
Am na góor ñoo xam ne dañuy sëy ak jur gi.
Waaw, teel sa micro, waaw, teel.
Am na góor ñoo xam ne dañuy sëy ak jur gi.
Waaw.
Maanaam jur gi nag wala xar wala ginaar.
Waaw.
Léegi yooyu dinañ xool ba xam bàkkaar la wala njaalo
Waaw, yooyu dinañ ci ñëw muy beneen thème, mais fi ma bëggoon mu ñu mujjee fa ak cheikh bi bala ñu koo bàyyi mooy ndax man soxaay bu léegi su ma demee ba nar a loru ci wàllu bañ a mooy ak def yëpp, war na maa mën a jëndi ab mannequin dugal sama kër di seq ak moom?
Waaw, bu fekkente ni changé bu dafa am sax laaj boo bàyyi boo xam ne sama xel da koo rëcc li nga njëkk a wax.
Waaw.
Loolu duggoon ci tuuti baax na balaa ñu cee xóot bu baax sax. Xam nga loo njëkk a laaj damaa jàppatul lan la.
Li ma noo mooy takk suuf bi.
Waaw, am na lu ko jiitu.
Ko borom xam-xam yi wute wuñ si yooyu.
Non, am na lu ko jiitu sax, waaye xam naa ni.
Waaw.
Rëcc na ma ba keroog mu may dabaat.
Dëgg la, dëgg la, waaw.
Waaw, léegi nga ne.
Ma ni ndax léegi man Souhaïbou su ma bañee dem génn njaaloo ji wala def leneen, war na maa mën a jënd mannequin bi dugal sama kër di sëy ak moom?
Waaw, léegi bu fekkente ni da ngaa mën a bañ a génn njaalo ji, léegi dañuy dugg ci góor gi. Ñu dugg tuuti ci Sëñ Tuubaa, conseil bi mu joxe foofu ba pare. Xam nga wax na ci. Daa wax ni laa taqrabu zina wala al muhaddamat li wajhi baaxin xuurun muazzamat wajtanibul xultata wal mubaasara li ajnabiya maa al munazara inna al ajaniba lada al awtaani wa gayriha qabailu saytaani ij'al tazawujan makaana al xurbi li ajnabiya tafus bil qurbi na il ajaniba rumu tazawuja aw jammilan sabraka toxfal iwaja. Dégg nga, sëñ bi dafa wax ni bu fekkente ni bañ nga tension yooyu di la dal, nga xam ni tey riisu ci miir ak mbalak wut mannequin di sëy ak moom, nga xam ne yooyu yëpp bàkkaar la, mais duggul ci kabaa'ir yi. Dafa am kabaa'ir mooy bàkkaar bu la mën a yóbbu sawara, saxaa'ir mooy bàkkaar bu la mën a gaare ci àddina mais du la yóbbu sawara, saxaa'ir mooy bàkkaar boo xam ne ci bàmmeel mën na koo lëndëmal mais du la yóbbu sawara, saxaa'ir mooy bàkkaar boo xamante ni boo moytoo yu mag ya yu ndaw ya dañ koy jëllale, jooyi mag ak jooyi liir yamul te Yàlla. Dégg nga? Waaw, léegi nag sëriñ bi ni yooyu boo bañee mu dal la, sëriñ bi nee na da ngay moytu jaxasoo ak di xalaat ak di xalam, rawatina jigéen boo xamante ni léwu la mun la soo demee ba nar di wéet ak monekeeg ak yuri ndebe ak di riisu ak di mball. Sëriñ Tuubaa nee na ij'al tazawuja makaanal xurbi li ajnabiyati tafus bil xurbi. Nee na da ngay jël ab sëy muy takk soxna, bu dee jigéen mu wuti jëkkër. Sëriñ Tuubaa ne benn solution boobu moo mën a am pour nit ku bàyyi ko, parce que soo ko bàyyiwul dafa am leneen lu muy jur. Li muy jur mooy xam nga li ñuy wax prostate. Ah, am na ju may ni prostate. Prostate bi ngay dégg nii benn kubéer la boo xam ni xam nga fi saw mi di génne ak fi ndoxu mani bi di génne fenn amu ci kubéer. Médecin yi xam na li may wax.
Waaw.
Fenn amu ci kubéer. Léegi nag fi nga xam ni fi la saw mi di génne, bu mani yu bi di ubbiku di génn, bu fekkente ni prostate bi demul tëj saw mi, bu prostate bi demul tëj saw mi rek, léegi saw mi day laal mani yu bi, bu saw mi laalee mani yu bi ndox mi day yàqu ba du mën a jur doom. Léegi nag prostate bi toujours day bouger. Yàlla nag ci xikamam da cee def xarañte goo xam ne bu nit ki xalaat bi war a génn, prostate bi day bouger daw dem ci saw, buntu saw mi mu bañ a ubbiku. Bu saw mi waree génn, prostate bi day dem tëj buntu mani bi pour mu bañ a ubbiku, mais nit ki du ko sentir. Léegi prostate boobu bouger boobu muy bouger toujours di bouger day dem ba yàqu. Bu yàqoo nag ñaari doñ yi ci suuf day mujj ubbiku, bu ubbiku ci lay mujj di neewi di neewi di neewi bu tojee nga dee.
D'accord. Ayca, kon mu mel ni cheikh bi dafa mel ni yegg si nañu fi ñu war a yëkkatee jotaay bi sax. Xam naa point bi ñu doon jël ci wàllu takk suuf dañ koy leb ak li ñu la doon laajaat sànq ci wàllu man masturbation, ndax mën na indil góor néew kàttan ak yooyu. Xam naa dañ koy jàppal idda fii ak ginnaaw suba.
Ak jur gi.
Waaw, ak jur gi yooyu yëpp bu soobee Yàlla dina gën a xóot.
Incha Allah.
Bu dee problème mu jur gi amoon na jamono yeneen, bu dee problème mu takk suuf ci Sénégal rek la amee problème, mais amul benn téere bu ci mën a indi benn problème. Mais yooyu dinañ ci gën a xóotal, gën a yaatal, incha Allahu rabbi.
Ayca, kon cheikh bi, wax dëgg Yàlla, GCB sa kër ñi ngi lay sant bu baax, ñi ngi lay gërëm, di la wax ni la lan ngay tàggoog mbokki internet yi.
Waaw, li may tàggoog mbokki internet yëpp mooy li nga xam ni rek mooy diine di l'islam, moo di képp koo xam ni nar ngaa xalam ba xalam yàqal la sa xalam, nga dem wuti koo xalamanteel ba sa xalam du yàqu, ndax xalam mooy jur lépp loo xamante ni moo sos àdduna. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Amin, wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kooku mooy Cheikh Maam Khadim, Serigne Baye Assane Mesere, sa xarit, sa wóllëre, sa lépp. Wax dëgg Yàlla, muy koo xam ni yàgg nañ ak moom, bañ xamante ak moom ba léegi. Defe naa ni sama xamante ak moom mi ngi jóge ci yow. Mu jaare woon ko ci GCB, nekk kilifa gu mag, kilifa diine gu mag foofu la ca Thiès. Bëgg nañ di ko am ak moom, di séq ak moom ay jataay nii, incha Allah, ci wàllu question fiqh ak ci wàllu question yi nga xam ne dafay soxal nit ki.
Waaw kay, jërëjëf Sohaibou Diop. Cheikh moom Khadim moom nañ ko ñaanal bu baax léegi mu yàgg fi te wér. Man moom day sama xarit, di sama wëllëre, di nit koo xam ne daf maa téyel boppam. Ñu ngi koy ñaanal bu baax mu yàgg fi te wér, di rafetlu it xam-xamam, ndax xam-xam bu wér la am te it dafa nangoo xuus. Waaye jur gi daal intéressé na ma, ndax bu ñu waxee dafa am.
Yow Assane, da ngaa xam ku doon dóor jur gi.
Jur gi, gaa yaa ngi bëgg a rey jur gi nga naan waaw waa di nga dee.
Assane, ba li nga wax waaye Assane, ay Assane, Assane waxati nga de. Assane, gaa yaa ngi bëgg a rey jur gi.
Gaa yaa ngi bëgg a rey jur gi.
Te nit ñi nekk fi.
Waaye yow ndéet, man xam nga son yu kenn ku nekk ak sa nattu.
Non Assane nag.
Kenn ku nekk ak sa nattu. Am na ñoo xam ne fa ñu fekk nag yi di tëdd, foofa la ñuy dem fekk leen fa sëy ak ñoom. Am ñoo xam ne si biir xar yi la ñuy dugg sëy ak ñoom. Am na ñoo xam ne sax ginaar la ñuy jël sëy ak moom. Am na ñoo xam ne ñu ngi si bëy. Nee naa la mën na maa wax lu doy waar, waaye du ma wax lu du dëgg. Mi ngoog, kon ñu ngi sant ñëpp son bu.
Moom kay lii nga wax tàggoo rek nga ci teg, tàggoo.
Ñu ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm, tey sàkk si yéen ay ñaan, di leen jéggulu nag lépp loo xamante ni méngoo na ak li ngeen xalaat. Alhamdulilah, lépp loo xamante ni nag bokk leen seen ñun gis-gis, ngeen jéggal ñu baax a baax. Président Macky Sall nag mi daan wax internet yi, ma nga ànd ak ko ko neex di def ay internet am Incha allah, loolu lépp dinañ ci ñëw suba.
di ñëw suba incha allah.
Di sant ñëpp, di leen gërëm, di ñaanalaat sëñ Abdou Aziz Diaw, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Jërëjëf Sohaibou Diop.
Jërëjëf Baye Assane Mesere, jërë ngeen jëf mbokk yi, yéen tamit jaa ngeen jëfati, ndax wax dëgg Yàlla koo xam ne wala boog ñoo xam ne loo dugal ñu déglu ko, partagé ko, aimé ko, commentaire ko, kon kenn amul seen fay. Moo xam commentaire bu positif la wala bu négatif, yëpp jàpp leen ni rek kontaan nañu ci, ndax ki jël temps am di la seetaan 20 minutes, 30 minutes, kooku lu mu la mën a wax rek jëlal nga jëfe wala nga déglu. Kon boog yéen ñëpp jaa ngeen jëfati, lépp lu jub ci waxtaanu Yàlla, lu dëng ñi ya ñun ñi ya. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.